Ah, kon nag wa bi buluuqil abdi ila maqaami lazi awmana ilayhi qad qabla saara fi maqaami jamiyati ci maqaamab daje. Fal xadaraatu mboolem luñ ne pays la ku laa lépp laa am na aswaaqum loo xam ne balaa nga ko xam danga ko mos. Dafa am daaray xameekaay foo xam ne mos bu ñu jàngalee togg mos moo lay xam góobi. Wa isaaraatin am na joo xam ne pasin lay doon. École muuma boo fa dikkee ba tey xam nga loolu am na fi ne ay geste lañu defal. Wa ibaaraatin ak firi foo xam ne dañuy firi moom technique la, dangay wax lii lii la, lii lii la. Ah, loolu mooy xam-xam, xam-xam day avancé. Ah, wabil wusooli boo agsee ilaa xuna xadin xataa dagg naa alxibaaraatu firi wal irabaatu ak i'raab jeex na. Ndaxte looy fireete ak looy wax gannaaw la nga doon jàngale ba cours bi jeex na, la nga waroon wane yëpp jàngale ko ba ñëpp gis ko. Kon nag léegi na nag waxtu nu sol jot na ila liqaaya ustaas léegi wàcc ma cet. Wa ana man nag asalu maa ngi ñaan allah Yàlla bi lisaani faqri wujjoodi ci làmmiñ xaajo xam ngi ilay jëm ci moom mu tawasul ma jox ilay jëm ci moom bii maa ngi ñaan an ye jooda mu tabe may lan alena cun mu may waye mënu mu xéewal alena cun bii tam subhaanahu set naa maa ngi ñaan Yàlla mu jox ñu xéewal. Fa innahu moom taala kawe naa xasbunaa doy nañu sëkk bu ñooy ñaan. Wa nii ma baax naa alwakiil nga xam ne ni mooy wakiil mooy garanti. Nii ma baax naa almawla kii doon kilifa wa nii ma baax naa alnasir milkat bi. Wasala Yàlla julli allah Yàlla ala sayidina Muhammadin ci suñu sang naa Muhammad gi wa ala alihi ak njaboot gi xayri xalqi yi ñaa xam ne ñoo gën ci mbindeef yi mooy alu nabi. Waaye jamono bii pour tubaab yi doyadal alu nabi te laajuma leen lu may ilal mawaddat fil qurba. Nit ñi dem nañ ba aay yëpp dañ koo suuxal ba léegi toog di waxtaane yonent bi ak waxtaane sax yenn fii koy defee, waaye réew naa li nga dem di waxtaane yonent bi ak alu nabi ñemewoo ko. Muhammad boo ko ñemee de xam nga ne taxaw di waxtaane ba na atum sa seen teraanga yow ñeme. Ah, am na foo xam doo ko waxtaane de, nañ moytu ndëkk loolu. Ah, min xayri xalqi wa sahabati ak ànd alxaadi ña xam ne ñoo gindeeku, almooti ñi nga xam ne ñooy gindi, wa taabiin ak ñeneen topp, wa taabihim ak ña topp ñeneen topp bi isaan ci rafet nag ilaa yawmi diin ba ca bés pay ba. Waxaasa fii nag maa samaha mooy li nga xam ne may na bii al waxtu li ma waxtu mayee nag pour ma jàngal leen ma bind ko mooy yem fi nag, waaye nag wala yent yi du yem. Xaasa taalif bii taalif jeexagul de. Fii waxtin a wa fi waxtin aqara man na am benn waxtu yaxul dana def ala Yàlla ma yurit. Lii ma doon wax fii la yem, mën na am Yàlla indiwaat ma bindaat ndaxte bàyyi li mu yore ci téere ñaat la. Wa subhaana rabbika sel na sa borom rabbil izzati ki nga xam ne mooy borom wegu xamaa lépp loo xam ne yës fa ñu koy mel la Yàlla noo ko yaakaaree ci xel foto ko du noonu. Xel ndaxte xel xaqliya dafay mënul passé payu lim mën a capté bi maanaa mbuus moo xam ne benn liibar la mën a duy wala boo xam ne benn kilo boo ko duyee kilo du passé kilo, waaye foo xamante ne ay toni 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 yoo xam ne kenn xamu ñaat la, kooku boo fa dugalee xel na ko doxal du dem. Amay wa salaam al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma mi nga nekk nag yoor yooru bésu alxames ci juróom benn fan yoo xam ne passé na ci rajabul fardi xam 1352 ci Koosi la ko defoon taalif 1352. Boo ko seeteeg léegi ñu ngi ci 1400 40. Kon boo seetee 48 at, boo ko boolanteeg 40 at, lu na indil mu nekk 80 at ak 8 at Yàlla ci fii. Kon nag Yàlla na Yàlla jox dégg ak topp ak jëriñu ci wax yi nga xam ne mooy taalif yi nga xamante ni ñooy wax pour yeete ak dimbale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbil alamin.